بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرحمن على العرش.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu am mbégte di leen dalal ci seen émission Riyadul Quran, muy jardin wu Alquran, muy émission bu ñu jagleel téere Yàlla bi. Ñu fas yéene ci nuuru, génne ci ay xéewal ak ay meññent yoo xamante ne dinañu dimbali ba suñu dund tey, ba suñu alaxira ñu dajeek fa ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala. Ñu fas yéene ci ànd ak soppe di xarit muy fadilatu imam Muhammad Muntaka Sakho ci Staten Island, New York. Ngeen mun ñu topp ci YouTube bi ci seneinfo.net. Imam, gannaaw bu ñu la nuyoo te xam ne ci weeru koor ni Ramadan lañu nekk, suñu borom subhaanahu wa taala mi ñuy wax ci alquran baada auzu billahi min ashaitan rajim: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Loolu la ñu bëggoon nga firil ñu, indil ñu ci ay leeral, yaa imam.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Gannaaw bu ñu fayee sa nuyu Xaaji Pap, nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu mbaa ñu ñuy seetaan, moo xam ñu bokk ak ñun daara ji di ICFA Institute ci biir Amerika mbaa ci biti, wala soppe yi nga xam ne buumuk lislaam ak buumuk liimaan ak lixsaan moo ñu dajale.
Dëgg la.
Ñuy ñaan sama borom boole ñu defaral suñu zaahir, wala ñu defaral suñu baatin, dimbale ñëw ci barkeem moom, ci barkeeb alquran, ci barkeeb xaatimul anbiyaai sayyiduna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wa bi xurmati xaatimil awliyaai qaddasallahu sirrahu, mu dimbale ñu ba ñu mën a jooxe ay xaqam ci biir weer wi ak ci biti weer wi, te mu boole ñu nangul, te bu ñu nangulee mu fulal ñu, te bu ñu fulalee mu barkeelal ñu, te def suñ cër muy ànd ak yonantu ci biir ak ci biti, ci àdduna ak ci àlaxira, bi barakatihi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin. Sallallahu alayhi wa sallam. Amin. Amin.
Laaye ji nga tàmbale muy laaye ju nekk ci suratul Baqara di numéro 183, daa ko topp moom ba 187. Sama borom tabaraka wa taala di ci wax mbiru ponk bu rëy bi di koor. Ni mu tàmbalee laaye ji, mi ngi ci wane teraanga ju rëy ju mu teral ñoñ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mënoon nañu wooye tur wu ko neex ndax moo ñu moom,
Dëgg la.
waaye dafa tànn tur wiñ gën a kawele ak melo wiñ gën a teddle, muy liimaan. Mu ne ñu yaa ayyuha alladina amanu.
Seydina Abdullah ibn Mas'ud nag nee na soo yoo déggee lool rek bul buuseeti, xamal ne yiw wu la yàllay digal la mbaa ay wum lay tere, te yépp sa njëriña.
Dëgg la.
Te Xaaji Pap, buñ la woowee tur wi nga gën a bëgg, woowee la melo wi nga gën a fonk, dafay tax nga mën a gën a pare pour dégg liñ lay wax, say cër sawar, sa xol kontaan, ba luñ waxati dafay gaaw a dugg. Bi xilaafi buñ la woowee tur woo xam ne neexut la, daanaka sa sens yëpp ay fat.
Waaw waaw.
Yaa ayyuha alladina amanu. Mu teg ca jumlay kutiba alaykum. Kutiba alaykum daa ko fekk ci juróomi bërëb ci alquran. Benn ci koor nim dikkee ci laaye ji, wala fi Yàlla di waxee wàllu fayu alqisaas, ak fi muy waxee wàllu ndénkaane ci ku fi bëgg a jóge, ak ci wàllu rey, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal, tudd na ko fa ñaari yoon. Danañ jàng kutiba alaykum siyaam, danañ jàng kutiba alaykumul qisaas, danañ jàng kutiba alaykumul wasiya, danañ jàng yi tamit ci kutiba alaykumul qitaal. Yi yëpp nag boo ci xool rek am na diis diis bu fa ne bu tax sama borom du bëgg kitaabatu gi jógee ci moom directement ci suñ dégg. Dafay wax ne farataal nañ ci yéen, dogal nañ ci yéen. Arab nag bu ne dogal nañ wala dogaleef na ci firi mu gën a fasaaxa, tuddul ki dogal donte borom bi la. Waaye comme xiif ak mar dafa niru lu diis, wàllu fayu ci wàllu rey niru lu diis, kiy dee it di dénkaane alalam war fee jógee jox ko keneen niru lu diis, mbirum rayante yi ca xitaalu muy xeex ak xare niru lu diis.
Allahu akbar.
Moo tax yooyu yëpp ba muy ñëw tuddut ne moom moo ko waral, donte moom moo ko waral, waaye daf ne kutiba alaykum siyaamu
Dëgg la.
kama kutiba ala alladina min qablikum. Farataaleef na ci yéen koor niñ ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. Li muy wane mooy taxfiif ci taklif. Mbir buñ la koy defloo wan la ne ñu bari def nañ ko lu la jiitu, day tax nga xam ne lu mën a nekk la, duhut lu jomb. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum.
Dëgg la.
Lu tax? Laallakum tattaquun. Taqwa gi ragal Yàlla, Yàlla digal na ko jaam ñi lu jiitu muy farataal koor. Yàlla sant nañu ko balaa weeru koor di dikk, waaye bu ñu ko santee ci biir weeru koor mbaa mu santuñu koor wan ñu ne daf ñuy yóbbu ci ragal Yàlla, li muy wane mooy ragal Yàlla nekk na farata bu ñu war a fexe moyen bu nekk pour jot ca, waaye moyen ngi nii di koor boo xam ne bokk na ci yi cay gën a gaaw a yóbboo. Moo tax ba mu paree rek mu ne la'allakum tattaquun. Beneen tomb biñ ciy jàngee it mooy sama borom tabaraka wa taala tudd gim tudd ragal Yàlla, mi ngi ñuy wan ne jaamu yiñ koy jaamu dëgg-dëgg objectif bi mooy dafa bëgg ñu yëg suñ ngàllo, wane ne dañu torox ci kanamam, wane ne dañu ñàkk solo ci kanamam, ragal ko, jox ko suñ bopp, wakkirlu ci moom, sukkandiku ci moom ci jaamu gim ñu sant gu mel ni koor mbaa gudut moom. Ba mu waxee loolu nag moom borom bi mu teg ca ayyaaman maadudaat.
Sëriñ bi, bala ngay sore foofu nga baal ma. Si ab leeral rek, ndax tudd nga yaa ayyuhal lazina amanu njëkk ba pare nga daaneel ci tattaquun.
Te wax nga ni suñu borom subhanahu wa taala ni ñu gënalee noonu la ñu oowee. Donc lan mooy mandarga ku gëm amanu baat boobu noonu ak taqwa ci dëgg-dëgg lan lay firi?
Waaw, ku gëm ak taqwa, dama bëgg ñu yeggali laaye ji buñ paree nga ñaari taqwa la tudd fii.
Bismillah.
Wax na laallakum tattaquun, waaye bi waxtaanu koor di jeexit dana bind wala dana tudd laallahum yattaquun.
Est-ce que
Loolu nag dana am lu bari lum ñuy wax. Waaye ci lancé biñ jëloon wax nañ ne bokk na ci yi ñuy jàngee ci jumla ji benn teral gim ñu teral ba woowee ñu tur wiñ gën a bëgg te gënle ko. Ñaar, woo nit ca tur wam gën a bëgg dana yombal li nga ko bëgg a wax dugg ci noppam ak xolam. Ñett, jumlaay kutiba aleykum ñëw na ci alxuraan ci juróomi bërëb, ci koor, ci fayu, ci ndénkaane, ci xare ñaari yoon. Ñeent, waxin wi dana tax ñu bañ a yëg ne diis diis bi ci moom la jóge tabaraka wa taala. Juróom, kama kutiba ala alladina min qablikum, danañu won ne lii diisut ndax yàggees na koo def. Buñ law tegee dara wax la ne la ñu bari daa nañ ko def lu la jiitu, dana tax dootoo yëgati diis diis.
Dëgg la.
Juróom benneel, ragal Yàlla sama borom digale ne ko gaa lu jiitu koor, waaye nag dana yokkoo ci koor, ndax ragal Yàlla ak ngëm dañoo lënkaloo ni nga ko laajee. Taqwa dafay dëgëral liimaan wala daf koy wane, wala koor dafay yokk liimaan gi indi taqwa, ndax taqwa ñaareel jëf ju ñu Yàlla digal rek danañu wan ne meññitu jëf jooja bokk na ca, mbaa bokk na ye ca gën a rëy ci meññit taqwa. Ba mu tuddee asaka nee na fa amma man a'ta wattaqa, ñu xam ne joxe ak ragal Yàlla fa ñu ànd. Ba mu tuddee xaj, alxajju ashhurum maalumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxajj wa ma tafaalu min xayrin yaclamhu allahu wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Kon nag bu tuddee koor tudd taqwa, dañuy xam ne jaamu Yàlla yépp daf ñuy jubale ci ñu yëg ne dañoo war a toroxlu, dañoo war a tuuti, dañoo war a jox suñ bopp te ragal suñ borom tabaraka wa taala, wakkilu ci moom ak sukkandiku ci moom ci bépp mbir. Mu continuer nag wan ñu ne ayaaman maadudaat, li ngeen di woor, buñ tudd woor ñàkk a lekk ak ñàkk a naan rek tax ngeen tiit ba foog ne lu ngeen mënut la. Déedéet, dama leen a jox atum lëmm, ma jël ci ay bés yu tuuti ne na ngeen ci woor ayaaman maadudaat. Waaye tanwiin gi mu tanwiin ayaam yi rek ak maadudaat gi, tanwiin goog tanwiinu màggal la, mi ngi wane ne kon non seulement fan yu tuuti la, waaye fan yu rëy rëy la yoo xam ne mën ngeen ci gañee texe àdduna ak texe àlaxira. Kon ku nekk ci ñun bu duggee ci fan yooyu na takkaat ndiggam, ndem ku mën a takk ndigg la, mbaa mu wagaat sëram ndem ku mën a wag la, ngir lépp luñ wax ne mbaax la mu jiitu ca te gaawee ko te baril ko. Lépp luñ wax ne mbon la mu jéem a def lu ne ngir génn ca mbaa bum ca dugg bu fekkoon ne duggagut ca. Kon bés yu tuuti la ñu war a saisir occasion boobu. Ñuy jàngee tamit ci ayyaama maadudaat, fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxar wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami masakin. Baax na, taamu miskin jàng nañ ko. Fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Fii mu ne Ku feebar mbaa mu ne ci tukki na ko wëtteeg yeneen i bés. Ba pare teg ci ne ñi nga xam ne nag diis na ci ñoom nañu njotu, njot ga mooy leel miskin. Lii li muy firi mooy koor kon ca njëlbeen ga boroom xam-xam yi dañuy wax ne booba jaam bi mën naa woor su mënut, ndax jàpp na dafay diis ci moom mu jot. Waaye gannaaw ga aaya ba ca topp mooy wane ne diis na ci yow goo xam ne yow rekk yaa ko jàpp du doy, waaye diis gu sharia di jàpp mooy doy. Te diis googu su amee it dafa amuk taqale. Su dee feebara la dal mbaa tukki, dangay dog boo bëggee, boo paree fay bu weer wi jeexee. Su fekkee nag feebar bi la dal feebar bu dut wér la, nga dellu ca njot mim tudd. Ngant gu mu it duul ne fa lay neex rek nga dog, waaye am na ay condition yuy tax nga dog. Boo dogee it am na nu ngant lay bindoo da ngay fay, am na nu muy bindoo doo fay. Te yooyu yëpp dana ñëw ci biir waxtaan yi. Li ñuy jàngee ci loolu mooy sama borom atteem yi nga xam ne daf ko teg ci jaam yi, daf ko def bi tadarruj ngir sàmmwanteeg jaam yi. Nit lu miinut soo xëyee rek teg ko ko, mën naa am du ko nangu, waaye boo koy teg ndànk ak ndànk bu yàggee mu yomb. Sama borom su ko neexoon buñ nangook buñ nanguwut mu teg ñu ko, buñ defut mu duma ñu, waaye soppuñu ak yërëm ñoo tax loo gis ci jaamu yi rek da ngay gis ne daf koy def tadarruj. Moo tax borom xam-xam ne woor ci njëlbeen gi nit ki amoon na option bañ miin mu dindi option ba. Ni nga xamee ne julli ci njëlbeen ñaari rakk la woon, gannaaw ga mu def ko ñeenti rakk. Ni nga xamee ne azaka tudd na ko ca Makka, waaye ca Madina la ko defee farata ak nisaab ga nam war a demee. Loolu ngay gis ci mbooleem jaamu yi, ba ci sàngara bi mu koy bàyyiloo jaam yi, daf leen tuddal xéewal gi nekk ci fruits yi nga xam ne ña ngi koy jël di ko defaree sàngara. Ci suratul Baqara mu tudd njëriñ ya ak inconvénient ya, wane ne ñoo gën a bari njëriñ ya, kon bàyyi gaa gën a jaadu. Ci Nisaa yi mu ne bu leen jege julli fekk yéen a ngi nittu, mooy yéen a ngi jëfandikoo sàngara. Ci Maidati nag mu daldi leeral leeral goo xam ne bayaanan shafiyan xaraamuk sàngara ba faw. Li ñuy jàngee tamit ci passage bi, Xaaji Pap, mooy weer wi nga xam ne moom lañ nekk mi ngi teddee ci téere bi nga xam ne moom lañu fas yéene di ca tibb luñ mën, ndem sax tibb mën naa nekk, ndax bu sa loxo rëyee lum rëy rëy boo ko dugalee ci ndabal alquran dafay mel ni pusa rek nga dugal ci océan yi nga xam ne ñoom lañ gis ak gisu yiñ gisut. Boo génnee la nga génnee, dégg nga, lum tuuti tuuti du tolloowut ak yow li nga mën a génnee ci alquran boo ko comparé la ca des. Li nga génnee ci alquran lum bari bari boo xoolee moo gën a tuuti la pusa di génnee ci océan bu fekkee ne dugal nga ko ca. Yàlla nag tudd weer wi, tudd gim ko tudd moom Ramadan, te mooy wenn weer woo xam ne Yàlla tudd na ko ci alquran. Daafal gim ci daafal shahru, daafaluk teraanga la. Shahru Ramadan alladi unzila fihi alquran, mu daal di ko gënal moom weer wi ngir wàccee gim ci wàccee alquran. Xam nga alquran lum jaxasoog rek mu barkeel. Boroom xam-xam nee nañ ma zaaxama alquranu shay'an illa baraka. Alquran du jaxasoog dara lu dul barkeel na ko. Ba mu jaxasoog Seyduna Jibril la gën ci malaaka yi, mu jaxasoog yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci yonentu yi, mu jaxasoog xeetam ñu gën ci xeet yi, mu jaxasoog doomu aadama bi xolam gën ci xol yi, mu gën ci yeneen doomu aadama yi. Yonentu ne gën ci yéen mooy ki jàng alquran te di ko jàngale. Moo tax bi mu jaxasoog weeru koor mu gën ci weer yi. Yàlla it bi mu tuddee alquran fii mu ne hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan.
Fu Yàlla tuddee alquran ci biir alquran, dana wane ne alquran téeréeb njub la. Moo xam mu wax ko mubashiran wala mu wax ko dimniyan. Ba mu tuddee alquran ci Baqara ca njëlbeen, zalikal kitaabu laa rayba fihi, lu mu ci teg hudan. Fii ba mu ko tuddee dafa ne hudan linnaasi wa bayinatin min al huda wal furqaan. Waxut hudan lil muslimina, waxul hudan lil muttaqina nam waxee fële. Taqwa ja ko am la gën a nekk njub ci ñoom, waaye alquran njub la ak njëriñ ñeel nit ñëpp. Ku koy jàng même su dee du jullit sax dana ca dale, dana ca xamee fu muy teg tànkam, dana ca. Maa ngi seetaan benn mbokk soxna la bu nekkoon ca digg Hollywood, dégg nga, daan dem church. Nee na am na xaritam boo xam ne daf ko daan wax ne ko nañ dem ma yóbbu la, ndax yow newuloo ci dara, nangam ak nangam. Kooku naan kooku di bañ te fekk kooku jullit la. Mu ne loolu nag def ko kaa lu tax kii nanguwul sax ñëw sama church bi benn bu dee benn yoon. Nee na ma ne ko xam naa ne su ma lay wax affaire Bible yow doo ko comprendre, waaye jox ma sa téere bi ngay jàng ba ma xool ko ngir ma mën laa prouver ne li nga nekk du dara, pour nga mën a ñëw ànd ak ñun ci luñ nekk. Nee na kooku may ko alquran. Mu ne moom mi doon woo kooku pour mu jëm ci diineem, to mujj dafay fu mu toll biir Hollywood mi ngi yore alquranam, fu mu toll mi ngi ko yore ba mujj mel ni koo xam ne nekkatut fi. Alquran tàqale ko sagoom, ndax lépp lu mu doon wut ci réponse te fekkut ko woon ci Christianity, mu ne fekk na ko foofu ba dafa xëy rek mënatul toog, mu jël bagage am dem Maroc. Nee na xamut fa kenn, waaye fa la nekk ba Yàlla dimbale ko mu jeexal téere bi, settantal ko, foofu la duggee ci l'islam. Kon nag alquran njëriñ la ci ngir nit ñi. Yàlla moo tax mu ne fii hudan linnaasi wa bayyinatin min al huda wal furqaan. Fu jaam bi toogee yi tamit, lu tax Yàlla tuddee ko furqaan? Fooy foo toogee li leer di mbaax jaxasoo ci sa bopp ak li lëndëm di bon, nee na alquran dana la won yoon su fekkee ne seetantal nga ko seetantal ga war. Moo tax mu ne hudan linnaasi wa bayyinatin min al huda wal furqaan. Mu wane nag ne képp koo xam ne nag am nga ak fekkee ba weer wi fekk la fi, di weeru alquran wi, di weeru koor, mu ne nanga ko woor. Fa man shahida minkumu shahra, doo ca déggee rek ku gis weer wi, waaye képp koo xam ne feeñuk weer wi fekk na la, mu ne fal yasumhu. Wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxar. Gis nga baamtu na ko ñaari yoon ne képp koo xam ne wéré di dab na la mbaa tukki, am nga yeneen bés yoo war a jëfandikoo pour fay bés yi nga xam ne ñoom nga rate ci koor. Lu tax mu baamtu ko? Dafay wane ne daray àdduna warul jar kenn di gàttañ lu mbaa mu yéexee, dégg nga, farata gi. Su demee ba ngant amit, daray àdduna warul jar kenn di gàttañ lu mbaa mu yéexee fay ga, ndax borub Yàlla moo gën a yey ci lu ñuy fay. Ba muy jeexal aaya ji nag mu ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wa litukmilu l iddata wa litukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkuruuna. Mi ngi wane ne Yàlla lépp loo xam ne togg nañu ko jàppandi la gën a jege, te moom la sax nde ki la moom sa dund gi yépp, su ko neexoon mu ne la wooral 11 dog benn bi, bu ko neexoon mu ne la 24 heures yi jullil ma 23 yi noppalu benn bi. Waaye lépp lum la sant rek, boo xoolee lim ba lim la sant nga comparé kook lim ba ci sa waxtu, dafay mel ni du dara. Moo tax mu ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Bu ngeen mottalee nag li ma leen sant, bu leen gis seen bopp, delloo leen ma njukkal li, wali tukabbirullaha ala ma hadakum, hada hidaaya ñëwati, wa laallakum tashkuruna. Nga gis ne kon takbiir googu Yàlla di la wax nga di ko def ak sant googu, mi ngi wane ne màggal Yàlla gi ak yëg cant Yàlla ci sa xol ngir xéewal yu baax yi mu defal la, farataal ci yow jaamu Yàlla yuy tax nga mën a attaché wu ci moom, lu war a continuer la. Bu koor du continuer it, esprit koor ak jeexitam dafa war a continuer, te mooy yëg màggug Yàlla ci xol bi ak foo toll delloo ko njukkal di ko sant Ci xol, ci koor gi. Loolu it mi ngi ñuy wax tamit ne ci biir wax jooju ña ngi cay déggee ne bu ñu demee bay woor, nañu xam ne woor, dégg nga, du rekk bañ a lekk, du rekk bañ a naan, waaye dafa am yu mu àndal ci yuñ war a fonk. Niñ koy defee nag mooy fexe ba fuñ toll di jàng alquran, fuñ toll di zikar, fuñ toll di màggal Yàlla, waaye fexe it ba fuñ toll lépp luñ tere cër yi bañ caa bokk, xol bi bañ caa bokk, dégg nga, lépp ci ñun bañ caa bokk. Loolu mooy tax ñu xam ñu am hidaayatu gii nga xam ne moom la tudd ne wali tukabbirullaha ala ma hadakum. Yàlla jox ñu hidaayatu bañ nekk di jullit, nangul ko di woor. Ak bëri ñoo xam ne Yàlla xañ na leen loolu. Loolu nag muy wane ne nag bu ngeen nekkee ci état wu koor gi nag, ngeen xam ne yéen a ngi ci étape bi ngeen ma gën a jege. Kon nag wax leen ma seeni soxla. Moo tax mu jël laaye ñaan ji dugal ko foofu: wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i ida da'aan falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Laaye ji wax nañ ne bokk na ci li ëpp luy yokk jullit bi ngëm ak jox Yàlla boppam ak rafet njortu ci moom. Luy tax ndax foo xamee ne yaa nga fa, moo xam jamonoy mbégte la, moo xam jamonoy njàqare la, te njàqare yi bari nañ, musiba yi bari nañ, boo xamee ne Yàllaa ngi la jege, moo la gën a jege sa bopp rek, lépp dal. Saa yoo jàngee laaye ji nga xam ne lépp looy wut mi ngi ci loxo ki la gën a jege te moo mën lépp te pare na pour jox la loolu, nga ne ko yaa rab, nga ne ko yaa rabbi maa ngi nii. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani. Mu ne ñi mel noonu nag ñoom ñooy am rushdu. Rushdu mooy ki nga xam ne lu ne dana ko teg fa mu war a tege. Gisuloo ki nga xam ne amut rushdu sax mooy koo xam ne lislaam wax na ko ni ko sama borom waxee ci suratu nisa ne ñi nga xam ne amuñu rushdu mooy seen alal xamuñu nuñ koy dépenser, mën nañ ko yàq, wareesu leen ko jox tànk àgguñ ci âge rushdu wala niveau rushdu. Ki am rushdu dëgg-dëgg nag mooy ki nga xam ne ngëmam wal yuminu bi yaa mu dellu ci la nga doon wax ci yaa ayyuha alladina amano ja laallahum yarshuduna, nañ ko gëm ndax looloy tax ñu am rushdu. Rushdu dëgg-dëgg, njub dëgg-dëgg mooy nga gëm ki nga war a gëm, te ki nga war a gëm mooy ki la bind, te kooku duut ku dut Yàlla tabaraka wa taala. Comme nag xafla dafay am toujours bu koor gi jeexee, Yàlla di ñu fàttali ne bu koor gi jeexee it rushdu googu ak ngëm googu nga xam ne moo rushdu ñoo ànd na continuer. Su ko defee bim ñuy wax ne it yéen sama bu la sama jaam ñi laajee wax leen ne ku jege la, mi ngi ñuy wan ne kii ñaan tamit bokk na ci yi tax ñaan nga gën a nangu, mu yëg ngàllo gi, yëg nekk gi nekk jaam, toroxlu, wommatu ci xolam, wommatu ci làmmiñam, wommatu ci ay cëram, ba sama borom tabaraka wa taala fekk ko ca suufe googu, ndax Yàlla ku suufe mu yëgati la ba loo bëgg mu defal la ko. Mu jeexalee ayaat yi nga xam ne nag ñooy ayaatu siyaam ci ayat uxilla lakum laylata siyaami rafathu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Di ñu wan ne dëgg la kat koor gi bëccëg la, nekk gim nekk bëccëg taxut nag ñu war a sàggan ba bu guddee duñ yëg ne ci weeru koor lañ nekk. Dafa am ci yenn saxaaba yi ñoo xam ne dañoo ànd ak seeni soxna ci guddi weeru koor, te booba boo xasee nelaw mënatoo ko. Bañ demee wax ko yonantu ku mel ni Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Yàlla far leen woyofalal ne mën ngeen a nekk ak soxna yi, waaye nag na ngeen fexe ba xam ne nekk ak soxna yi bu mu leen yàqal ngeen jëriñoo guddi gi, muy taraawix, muy yeneen xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom ngeen mën a def. Te nekk ngeen di nekk ak soxna yi tamit na ngeen xam ne hunna libaasul lakum wa antum libaasul lahunna, ku nekk ci yéen wutukaayu Yàlla la ca morom ka, ndax ki lay yére bi lay suturaal ba kenn du gis sa lu mu warta gis ci yow. Noonu la soxna di ñoŋalee góor, góor yi di ñoŋalee soxna ba xelam du daj mbaa def mbaa jëm ci li nga xam ne Yàlla tere na ko ko. Foofu nag nga gis ba muy jeexal, di nga gis mu wax joxe ay atte yoo xam ne danañ ca dikk ci wàllu koor ak ci wàllu i'tikaaf, waaye bam pare mu ne hey, yii mooy limiti Yàlla yi, bu leen leen jege. Nii lañ leen di la leen Yàlla di leerale ay aayaam yéen nit ñi, ndax ngeen bàyyi ko xel. Kadhalika naka nii yu bayyinu lay leerale laahu Yàlla ayaati ay aayaam yi linnaasi ñeel nit ñi. Gis nga hudan linnaasi gam waxoon dellu si na linnaasi ñeel nit ñi, laallahum yattaquuna, ndax ñu bàyyi Yàlla xel ba di ko tudd ci làmmiñ, di ko tudd ci cër, di ko tudd ci xol, te xol ba it womatu ba jëf yiñ ko sant mu def ko ni cër yi di defee jëf yiñ leen sant. Te jëfi sant xol yi fii mooy liimaan gi njëkkee, mooy taqwa gi, mooy hidaayatu gi, mooy cant gi, mooy womatu gi, mooy màggal yi nga xam ne Yàlla màggal na ko, mooy tuub gi, mooy daggu jëm ci Yàlla ak bàyyi lépp lu dul Yàlla, moo xam lu rëy la, moo xam lu tuuti la. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Xaaji Paap.
Amin ya rabbi. Yahdillahu li nuurihi man yasha. Yàlla muy jubal ku ko neex ci leeram bi. Yàlla nañu Yàlla boole jubal, boole jël def alquran ci suñu bol xol yi, ñu mën ko settantil. Fa tabarakallah. Imam, ci sa wax ci kaw alquran bi mi ngi indi laallakum, baat boobu noonu lu tax mu jëfandikoo laallakum?
Waaw, laallakum dafay firi xëy na, mën naa am. Borom xam-xam yi dañuy wax ne mën naa amuk Yàlla nag dogu la, waaye sama borom taala du indi dara par hasard. Bu ne laallakum tattaquuna mooy probabilité yi, mooy environnement bi ma leen teg, mooy condition yi ma leen indil, mooy li ma leen sant yépp, bu ngeen ko defee lii ma soxla ci yéen mooy taqwa, am ngeen 1000 et plus ci chance pour jot ca. Waaye nag su fekkee ne bàyyi ngeen yooyu ma sant leen, mën naa am njëriñ googu di taqwa jege leen lool, du ngeen ci jot. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama di ñu bàyyiloo xel ne bari na kuy woor te amul ci kooram lu dul xiif ak mar. Yonentu dana wax ci hadisu Buxaari ne képp koo xam ne kooram terewut ko waxi mbóosóor, man lam yadaa qawla zuuri, ku bàyyiwut waxi mbóosóor, wala amala bihi, ak jëfee jëfi mbóosóor. Ci beneen riwaaya sax yokk na ca wal jahla, ak réer. Réer na képp koo xam ne yaa ngi def lu dëppoowut ak li la sa borom sant, soo ba ëppoon xam-xam ci nit ñi réer nga. Moo tax Abu Jahl mi ëppoon xikmatu ci biir Quraysh, ba ko wisdom moom yóbbuut ci li Yàlla, yóbbuut ko ci li Yàlla bëgg, te la tudd Abu Jahl bàyyi réer. Yonentu nee na képp koo xam ne bàyyiwu la yii, fa laysa lillahi xaaja, Yàlla amut soxla fi an yadaa taamahu, ci kooku bàyyi lekkam, wa sharaabahu, ak naanam. Kon nag laalla jooju ñu xam ne possibilité yi, chance yi yépp a ngi fi, waaye bu jaam bi bàyyiwut xel rek, dégg nga, bakkan mbaa lenn ci jeexitu cheytaane mën naa tax ba du ca yegg, wal iyaadu billahi.
Wallahi jërëjëf imam, ci sa kàddu ni ñu firilee tamit ci wàllu ñaan ak duwa ak ramadan bi ni ñu ci yonant sallallahu alayhi wa sallam sonje ak Yàlla mi ñuy wax ni moom ko jege la, bu ñu ko toroxloo oo ko rek dinañu uyu, dinañu nangul suñu ñaan. Mu am ku taxaw fële ne man de ñaan naa ba sonn waaye gisuma dara. Kooku loo koy wax ak loo koy digal?
Waaw Xaji Pap, yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf ne
Sallallahu alayhi wa sallam.
jaam bi bu ñaanee boromam dana ko nangu feeg yàkkamti wut. Ñu ne ko luy yàkkamti? Mu ne mooy ki ne ñaan naa, ñaan naa ba sonn waaye nangu luñ ma. Jullit fu mu ñaanee rek war naa xam ne sama borom tabaraka wa taala moo digee te digeem du wuute. Wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum la wax. Seen borom mu ne ñaan leen ma, ma nangul leen. Ibnu Ataillahi Sakandari rahmatullahi alayhi mu ne bim la waxee ne dinaa la nangul, Waxut la nim lay nangulee, waxut la keñ la lay nangul. Nim lay nangulee moo koy tànn, keñ la lay nangul du ci sa timing yow, waaye ci timing la. Yonentu it sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla boo ko ñaanee benn mu jox la li nga bëgg, mbaa mu fanqal la loo xam ne boo amoon li nga bëgg loola dana la lor ba li nga bëgg am ko du la jëriñ, mbaa mu dencal la ko ba yowmal qiyaamati parce que foofu nga ko gën a soxlawee. Waaye jullit du ñaan mukk Yàlla di ko rejeté. Su fekkee nag moom bàyyi na condition yi ñaan, toroxluwut, bàyyi na condition yi ñaan, dundeewut lu dagan, bàyyi na condition yi ñaan, dégg nga, ma ngay dugg ca lam warta dugg. Boobaa nag fala yalumanna ba mu yadd illa nafsahu, ndara boppam. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne waaye ngi nii tukki, te xam nga ne tukki bokk na ci mandargaay nangu ñaan. Koo xam ne danga tukki, sa ñaan Yàlla du ko rejeté. Nee na ma nga pënd, ma nga poussière, kon ma nga ca xaalatu toroxlu boo xam ne ku ca nekk Yàlla daf lay yërëm ba loo ko ñaan mu nangul la. Mu nge ma nga yëgati ñaari loxoom, te bokk na ci yi tax Yàlla du delloo jaam bi bu yëgatee ñaari loxoom. Yonentu mu ne Yàlla xeres na bu jaam bi yëgatee ñaari loxoom mu delloo ko ci zéro. Ma nga naan yaa rab, yaa rab. Te sama borom jàng nga ci suratu Ali Imran ba muy wax ne ñi nga xam ne wax nañ ne ñun de dégg nañu ab yonantu buy woote, inna sami'na rabbana inna sami'na munadin yunadi lil imani, rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil imani, innana sami'na munadiyan yunadi lil imani. Lu mu ca teg, an aminu bi rabbikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma alqiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad. Foo woowee sa borom yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi ñetti yoon rek mu ne la waxal loo bëgg. Moo tax ñu bañ rabbana inna sami'na munadiyan, benn rabbana ngi noonu, yunaadi lil iman aminu bi rabbikum fa amanna, rabbana muy ñaari rabbana, faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrari, rabbana muy ñetti rabbana, wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma alqiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad. Bañ waxee loolu Yàlla ne fastajaaba, faagi mooy ca saase, fa ca saase rek istajaaba lahum rabbuhum, seen borom nangul leen. Yonentu nag mu ne kii boole na tukki, boole tilim ak toroxlu, boole yëgati ay loxoom, boole di ñaan Yàlla ci turam wi nga xam ne ku ko ci ñaan rus na laa delloo. Mu ne waaye ba muy def yooyu yépp nag, la mu añee lekkam dafa xaraam, naanam dafa xaraam, koddaayam dafa xaraam, añale ñu añalee ko lu xaraam. Mu ne fa anna yustajaabu la, Yàlla xamul fu muy jaar pour nangul ko.
Cey.
Kon nag ñun bu ñu waxee ne nañ ñaan, nañ fexe luñ mën ci condition yi ñaan yi ñu def ko, ànd ak nag Yàlla tabaraka wa taala ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci barkeeb kim ñu booleeg, ci barkeeb alquran, ci barkeeb waxtu wi. Yonentu daf ñuy wan ne looloo jaadu mooy ñàkk koo nangul, waaye terewul Yàlla mën naa jëflanteeg ci ñun ci yërmandeem ba nangul ñu, wala ñaan nga sax dana tax mu dimbale ñu ba génne ñu ci xaalatu boobu, te boobaa sax mu doy jaaree fa jox ñi liñ bëgg ci àdduna, ci barsax ak ci àllaxira.
Est-ce que
Yàlla nañu ko Yàlla boole defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin ya rabbi ya rabbal alamin. Fadal ko imam, macha allah, amati nañu mbégte ci leeral yu am solo yi ci alquran, te ñu façon ko ak koor gi, ñu indi ci ay leeral yu am solo yoo xam ne dina njëriñ te dina gindi jaamu Yàlla yi. Te lu ma ci gën a neex mooy indi nga ay step yu practical yoo xam ne ku mu neex rek mun nga ci tegu ba incha allah nga dajeek ngërëmande Yàlla àdduna, dajeek ngërëmande Yàlla alaxira. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal.
Amin, amin ya rabbi.
Ñu yemale fi jotaay bi ba ëllëg ak jàmm incha allah. Seen émission la woon Riyadul Quran, jardin wu Alquran. Di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن والأرض والسماوات